Mbokk yi, jërë ngeen jëf sur la chaîne des leaders, seen Buzz TV, Buzz du jour. Tey li ci gën a fës, daanaka xew-xew bu métti bu doy waar bu am Yëmbal. Benn góor boo xam ni ñu ngi koy dàkkantele AS Aïdara, mu amoon 63 at. Moom nag lu mat 10 at ngi nii dafa daan tëddee ay doom, ay xale yoo xam ni ay mineur lañu, wante tamit ba muy tëdd ak ñoom gënoon nañu nekk ay xale. Gannaaw bi nga xamee ni bi kenn ki amee 9 at, keneen ki am 11 at la commencé di tëdd ak ñoom. Moom AS Aïdara nag, ci kaddu yi nga xamee ni yëkkati na ko ci kanamu attekat bi, dëggal na kaddu yooyu, waaye tamit di xamle ni dafa am benn secte bu mu bokkoon bu nekk fële ci diwaanu Nigéria, ñoo ko joxoon ni ko pouvoir mystique bi, maanaam li muy jëfandikoo daal ci secte boobu. Li ñu koy laaj mooy muy faral di tëdd ak ay doomam, waaye tamit bu bañee rek doomam yi ñàkk seen bakkan, waaye tamit bu bëggee pouvoir mystique bi nga xamee ni moom la soxla mu continuer di ko am tamit, fu mu toll nay tëdd ak ay doomam. Ginnaaw bi nga xamee ni nag kenn ki am na 18 ans ak lu teg, moom ci la décidé dénoncer waajuram bu góor. Ba jamono ji ñu ngi ko teg ci atteb yoon. Jamono ji nag mën nañ wax ni góor googu di AS Aïdara retour de parquet la am. Liñ ci mën a jàpp jamono ji daal, xew-xew la boo xam ni daanaka fële ci diwaanu Yëmbal métti ni ñu bare bari, waaye tamit bett ñu bare bari ci ki nga xam ne mooy kilifa gi jëf-jëf ji muy AS Aïdara, bi nga xamee ni lu mat 10 at mi ngi doon tëddee ñaar ci ay doomam yu jigéen. Ñu wax ci beneen mbir, li nga xamee ni mooy coowal Aminata Badiane ak kii di Mamiko. Daanaka mu ngi des di woy di xambin ba léegi, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Mamiko nag, kii di Aminata Badiane yóbbu woon na ko ci yoon. Daanaka bari na ay jigéen, ay féministes yoo xam ni jug nañu ngir wane seen solidarité ak ki nga xam ne mooy Mamiko, ba déposé sax li ñuy wax plainte collective, maanaam plainte boo xam ne ñu bari ci ay féministes ak ay ñuy xeex aku jigéen ñoom ñoo ko déposé ngir wane ni li nga xamee ni yoon war na ko def jamono ji du woo Mamiko, waaye tamit li mu doon rek mooy woo Aminata Badiane déglu ko, wante tamit di sàkku rek yoon leeral li nga xamee ni mooy mbirum organisation Miss Sénégal bi, waaye tamit accusation yi nga xamee ni tamit teg nañ ko ci kuréel bi, rawatina ci ki nga xamee ni mooy Aminata Badiane. Ñu jàpp ni tamit daanaka combat la boo xam ni fi mu toll nii dafa jot ngir mën ko fii ci Sénégal, ngir lépp loo xam ne rek àqu jigéen la ñu sàmm ko, waaye képp koo xam ne war nañ ko déglu jamono ji ci yoon du kenn ku dul Aminata Badiane. Ñoom féministes yi ci seeni kàddu ba tey ñu jàpp ni lenn loo xam ni état bi war na ko def jamono ji du dara lu dul fexe ba nga xamee ni kii di Aminata Badiane yoon dina ko déglu, waaye tamit duñ ko may benn possibilité mu génn réew mi, ndax lii mbir la boo xam ni dafa soxal képp kuy jigéen bu nekk ci réew mi. Ñu wax ci beneen mbir, kii di El Hadj Diouf yëkkati ay kaddu. Moom El Hadj Diouf nag mi fi nekkoon ancien joueur international bu Sénégal, daal dina yëkkati ay kaddu yoon bi di xamle ni lii di équipe nationale ak wàccaayu Coupe d'Afrique bi xelam dal na ci équipe bi. Mu jàpp ni daal équipe bi lépp loo xam ne rek war nañ ko mën a apporter Sénégal bari na ci kaw ñoom ñu bennoo, waaye daal gis na ni am na équipe boo xam ni Sénégal am na équipe boo xam ne ren mën na apporter lu nekk réew mi bu fekkee ni ñoom joueurs yi gëm nañu seen bopp, waaye tamit gën di jàppalante, bañ a wattandiku yenn ci wax yi nga xamee ni tamit léeg-léeg du ñàkk dina am ci yenn ci dirigeant yi nga xamee ni dinañ leen koy jotal. Ci kàddu moom El Hadj Diouf ba tey gëm na ni équipe bi nga xamee ni moom la Aliou Cissé teg yoon bi ngir Coupe d'Afrique bi mën nañu indi sax lu raw Coupe d'Afrique. Ba tey ci kàddu moom El Hadj Diouf muy sàkku daal ni lépp loo xam ne rek war nañu ko def ñun Sénégalais yi war nañ ko def, waaye tamit li ëpp solo ci li ñu war a taxawee mooy li nga xamee ni joueurs yi ñoom ñoo ko war a taxawee. Ñu wax ci beneen mbir mu jëm ci li nga xamee ni Kabir Mbodj nag mu ngi doon jëflanteeg yoon ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci ay actionnaire am yóbbu woon na ko ci yoon. Mën nañ wax ni nag dogal bi wadd na. Kii di Kabirou Mbodj jiite woon lii di Wari, moom nag yoon mujj na ko daan lu mat 2 atu kaso, wante tamit 6 weer yoo xam ne daf koy tëdd, muy 6 mois ferme, wante teg ci amande ko li nga xamee ni mooy 5 milliards ci loo xam ne war na ko fay ci kenn ci ay actionnaire am yi nga xamee ni mi ngi ko doon tuumaal ni dafa am njuuj njaaj boo xam ni am na ci doxalin bi nga xamee ni mi ngi doon am ci kër googu di Wari. Bu jeexalee ko lu jëm ci doomu Moustapha Mbeng, Moustapha Mbeng bi nga xamee ni mooy maire bu Kër Massar, ginnaaw bi nga xamee ni ni ki démb ay kàddu jiboon na ci ne dafa am ñaar ci ay doomam yoo xam ne daal dañ leen enlevé. Moom nag kàddu yooyu mujj nañu ko dàq ginnaaw bi nga xamee ni sax doomam yooyu mën nañu wax ni feeñ na, waaye tamit li nga xamee ni am na ci niki xibaar moo di ne daal doom yi ki leen yóbbu woon seen xaritu yaay la, waaye tamit seen yaay sax moo ko jox ndigal mu yóbbu xale yi ñu fanaan ci moom ci kër gi. Mu mel ni kon xibaaru li nga xam ne mooy enlèvement la jëmale ko ci kii di doomu Moustapha Mbeng yi nga xam ni mooy maire bu Kër Massar. Loolu xibaar bu wérul la. Li ñu mën a jàpp jamono ji nag, xale yi nga xamee ni moom lañ annoncé woon ni dañ leen enlevé nekki démb, ñu bari ci réseaux sociaux yi tamit reprendre ko woon, xibaar la boo xam ne amul, wante xale yi li ci am donte ni feeñ nañu, waaye ki leen yóbbu woon seen xaritu yaay la, waaye tamit ku waa kër gi xam la, ku daan ñëw ci kër gi la tamit. Buzz du jour tey la lii la woon sur la chaîne des leaders. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi yor jàngoro bii di hémorroïde interne wala externe, ngay dem wanag muy metti baa muy séri baa nga am fistule anal, mën nga jokkoo ak Sopp Nabi si numéro téléphone bii di 77 734 26 67. Foo nekk si àddina mën nga koo am.